Keroog bi waa Quraysin amee wuute seen biir, bi ñu déggoo ci ni ku njëkk a génn ci jóge ci yoon wi moo ñuy àtte, Yàlla def ki fa njëkk a feeñ ci yoon woowule mooy sanga bi Muhammad. Ndeysaan ñu ni haza huwa Muhammad, kii mooy Muhammad, kii mooy Muhammad ci xam-xamam ba, ci xelam gu rafet ga, ci yar ak tegginam ga, ci jikkoom ju tedd ja. Kii mooy Muhammad, koo xam ni du mer, du xasse te du saaga, du lor kenn ci kàddu mbaa ci jëf. Kii mooy Muhammad ca sawarte ga, ca yitte ga, ca dëggu ga, ca kóolute ga, tax ñépp a soppa ko. Kon kii tey bu ñu àttee diñ ciy d'accord. Waaye yii yépp mu dajale moo tax waa Quraysin soppa ko ba tuddee ko Al Amin, ba ñu d'accord mu àtte leen ci mbiru Xajarul Aswad, mu àtte leen nag ci nu mu gënee rafet. Kon yow itam jikko yi defal tuu ba jëmbat ko ci sa bopp, ba ëllëgëm jàmm ci say nit ñi nga àndal, boo àddoo ñu mën laa déglu, mën laa déggal.